Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci jàngatu tolluwaayu dëkk bi, ñëw ak yéen wax ak yéen ci mbirum kii di Ousmane Sonko ak dëkk bi fi mu toll ak jafe-jafe yi nga xam ne que mi ngi koy am, situation dëkk bi nga xam ne que ñu calculé na président Macky Sall mi doon njiitu réew, tolloon na foo xam ne que nit du nangoo doon xaritam. Ku doon xaritam bu doon dem ay xew sax dañ koy fàtte. Ñu bëri yenn ministre yi dañu yolleeku di ñibbi pour bañ fa nuyoo moom, di fa am photo, di ci am problème. Loolu yëpp ay jaaruwaay la ak yu mel noonu, ñu comprendre ko te xam ne lu waay def muy lu rafet ëllëg dinañ ko nettali, lu waay def muy lu ñaaw ëllëg dinañ ko nettali, te lu ñaaw ëpp naa fàttali, ëpp naa nettali. Te ku nekk ci métier boo mën di nekk nga fexe ca doon way woo xam ne que wiñ ci amee du fay bu mukk, doon lu rafet. Boo doonee journaliste, nga doon magistrat, nga doon juge, nga doon yolaankat, tey àdduna fu mu mën di doon tuuma daf fay jóge. Da ngay seen koo xam ne naan taalibe yi dañuy sàcc, am na taalibe yu sàcc, am na taalibe yoo xam duñ sàcc, am ñoo xam ne que da ngay seen ñu naan jànq yi dañuy sàcc, am na jànq yu sàcc, am na jànq yu dul sàcc. Fenn fu mu mën di doon rek am na ministre yu naan dañuy sàcc, am na ministre yu ne duñ sàcc, am na juge yu ne baaxul, am na yu ne baax na, am na magistrat yu ne baax na, am na yu ne baaxul, am na politicien yu ne baaxul, am na yu ne baax na. Mais wax dëgg Yàlla, ku mel ne Ousmane Sonko moom, li mu mën a jàpp nit bu demee ba nit ñi bëgg koo xas, dañ naan ñëpp a yem. Ah, kooku wax dëgg Yàlla am na qualité yu nekk ci moom quoi. Koo xam ne boo ko bëggee xas sax dafa naan ñëpp a yem. Non, kon way politiciens yi xoolaat leen seen bopp bu baax, rafetal seen taxawaay te xam ne la woon won na nit ñi léegi yeewu gin yeewu ñoo gën a yeewu ku yeewu. Kon ku leen bëgg a nax, ñoom ñu ngi wut garab golo faj. Kon am na idée 1960 yeeg yu mel noonu moom daf fiy jóge. Léegi lan lan am mooy amuñu temps, bëgg nañ suñ réew baax, bëgg nañ ku ñàkk jariñu, nekk ci pexe liggéey yu yomb yi nga xam ne que ay wax wax lu baax lu dul dëgg am ci dara, wax lu bon lu dul dëgg am ci dara. Lii moom il faut mu jeex fi. Te dëkk bi nag fii leen toll, maanaam boo àndee président Macky Sall lu baaxu Sonko doo ko gis, boo àndee président Ousmane Sonko lu baaxu Macky doo ko gis. Déedéet, man d'accord ma lool. Nan xool ku ne li nga baaxle ñu fésal ko, li nga juumte ñu jàppe ko njuumte te fexe loolu bañ a am. Mais gis na ne nag dëkk boo xam ne bu demee ba àgg ci boo yaakaaree yërmande yoon rek mooy torse nga na foofu nag day ëpp. Fa wax dëgg Yàlla dëkk waruñoo dem ba toll ci yërmande amatul, yoon manqué, loolu day diis. Gis nañ mbirum Ousmane Sonko boo xam ne que ne bu waree wuy ji wala mbir mi yëngutu, ñu gis ne boutique yu bari duñ liggéey. Et puis ñu ñuy wax leen bu dara naratul xew ñu teel ko xamal nit ñi ñu dox seen soxla. Mais li gën a metti, nit ki liggéeyul, bis bi Ndakaaru mel na tey la jour tabaski ba pare nag fekk yow xamoon nga ne lii nii lay demee ba pare nga bàyyi ci lii, loolu day dox, day méttil réew. Tey maa ngi dugg taxi di dox gis dëkk bi, maa ngi koy wax ki ma àndal, ma ne ko xoolal rek dëkk bi, seetlu amul kenn koo xam activité mu ngi dox, ñëpp ngi ci problème, góor yëpp nekk ci problème, dara doxul. Nan fexe nu suñ réew yi avancé mel melokaan boo xam ne que exemple lay doon. Te président Ousmane Sonko moom ñun politique gun ànduñoo kuy politique, mais dëgg moom boo ko gisee danga naan mi ngi nii. Kilifa yi tamit d'accord ma ku war a wax, ku joxe ndigal, ku war a joxe ndigal ñu koy joxe ndigal naan kilifa yi nan wax, déedéet. Maanaam kilifa bu gisee ne gis na jar na wax mu wax, bu gisee ne jar na wax ci kaw mu wax ci kaw, bu gisee ne jar na wax ci suuf mu wax ci suuf. Mais lu mu mën di doon daal, en tout cas Sénégal fii mu toll moom, Sénégal a ngi segg suñu naafiq moom. Sénégal chaque instant dinañ xàmmee kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii. Te nag loolu am na ci ñoo xam ne que bu fa àggee dinañ dem ba ëllëg ngay wër ku baax day jafe trop. Te nag booy def lu baax amoo fay lu baax, jàppale lu baax dafa seet sa yeneen moroom di leen fay, mais dina ñëw fay la yàgg-yàgg. Booy def lu bon te amoo fay lu bon, jàppale lu bon dafa seeti sa yeneen moroom, mais yàgg-yàgg dina ñëw fay la. Te lu mu ci man di doon, ku dee di néew bi mooy li ma ko wax rek, nit mu nit Yàlla rek rëy de, da nga dégg naan diw dafa rëy, kenn rëy fi, rëy rëy lu moo fi am. Ku juddu di liir bi, ku dee di néew bi, ku la laal raxasu mbaa boobu mu faxasu. Yàlla rek moo am valeur. Nan ragal Yàlla, jiital Yàlla ci lépp, di bañ a fexe bay loru, bañ a lore, tey dund dëgg, di doxal dëgg. Mais nit ki mënul doon dëgg bu la arrangé rek dëgg la, bu la arrangé du dëgg. Est-ce que comprendre? Di wax ak tamit neutre yi, gis nga noppi ci loo war a wax lu yàqu yow, wax ci loo war a noppi lu yàqu yow. Ñun nag réew mi fu tollee ci diggante mel na luy saxaar ak yooyu, dañuy jël suñu responsabilité wax ne dal lan soxla ci Sénégal ak jàmm ak sutura. Buñ toog fii nag Naan li fi maam yi bàyyi, li fi maam yi bàyyi te ñaguñu ko, bu ñu ko ñagul dañ koy yàq. Comprendre affaire yi moom, bu doon àdduna xel la rek ak réunion pour am li nga bëgg. Saa waay, bu ñu demee Coupe du monde, États-Unis, Canada mën a dem demi-finale ak finale. Mbir mi yoon la ak logique, doxal ko, gaawal ko, farlu ci, ku ne xam sa cër nga dem ci bu baax. Léegi mënoo doon maire bi, ñu ne lii maire bee ko yor, nga bëgg mu yàqu pour bu dee maire bi maire Yewwi Askan Wi la wala maire pouvoir bi la. Non, yooyu nekkuñu ci. Nan xool Sénégal d'abord, avant tout Sénégal ci boppam, parce que Sénégal dafa doon loo xam ne que ñun ñoo ko bokk, mënuñu koo séddoo te mënuñu koo bàyyi. Kon buñ ko yàqee, rëcc bi bu dul tey dina doon ci kanam tuuti, du yàgg. Ndax ku man di doon turu sénégalais ak sant sénégalais ak maamu sénégalais, bàjjenu sénégalais, loolu boo ko ñàkkee, buñ la demoon dëkk loolu Maison Blanche sax, di nga xam am na loo ñàkk. Kon na ñàkk suñ réew te ñàkk bi nag li naan ko artuwul di nga àtte. Balaa ñuy àgg ci àtte nag, kenn ku ne xam luy sa rôle nga def ko, li dul sa rôle nga mànd ci. Presse bi tamit, buñ fàttali ko jamono Abdoulaye Wade, gis ngeen Abdou Latif Coulibaly di bind livre, gisoon ngeen Madiambal Diagne, gisoon ngeen Alioune Fall, gisoon ngeen Yakham Mbaye, gis nañ ku ne. Kon tey tamit comme ci mën di doon, bu jàpp ne ñee ñi ngi fii rek, ñeneen ñoo noonu. Dëgg moom sa waay, bu demee ba ngay jëngu di ko wax rek, mooy dëgg manqué na. Dëgg laajul aw fit. Léegi da ngay wax dëgg sax ñu naan la mees waay bu dugg ci nga wax dëgg ñu naan la ba du la jël si. Mooy lan? Sa waay, nit da ngay ragal Yàlla ba pare soog a ragal leneen lu dul Yàlla. Te leneen loo ragal leneen lu dul Yàlla sax, yow yaa yëpp sa bopp, ndax ragal Yàlla moo am. Parce que comme ci man di doon, bu Yàlla ne bis bii la sa dund di yem, munoo ko weesu. Ak kum man di doon tey, yolaankat bi bu doomam juddoo ak Joe Biden doomam juddu, ñoo bokki cër, ñaari nopp, benn bakkan, ñaari bët, ñaari tànk. Te tamit il faut ñu am 2 at ak nangam commencé mën a wax. Lu bari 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 xaalis dañ leen liyaar ak fob ak yóbbu rek yu mel noonu. Kon àdduna Yàlla rek moo am valeur, moo fi nekk. Nit mën na ngand ngandlu, mais du mas a ngande. Nit mën na rëy rëylu, mais du mas a rëy. Nan nangul Yàlla nguuram te nangul ko cëram. Kenn ku ne yem ci fi nga war te yi am yéene bu rafet ci Sénégal. Kum ci man di doon, muy kilifa diine, kilifa aada, foo nekk di ko sagal, ak ku nekk bitim réew, d'accorduñ ci ay saaga, ay yu mel noonu. Léegi dëkk bi nag dafa dem ba nga xam boo nee d'accord ma ci yàq sax, ñu ne da nga far, boo nee da nga yàq, ñu ne day woote fitna. Man li ma wax mooy yoon moo war a jiitu ci lu man di doon, yërmande topp ci. Xam nga yërmande mooy lan? Nga def 10 yu baax, jum benn bu yem, benn boobu buñ la ko mënul baal, ñu sanctionné la. Mais nag ka sàccum xara, ka def publication Facebook ak ka rey nit ak yëpp, ñu boole leen dajale leen fenn, loolu day yàq jikko, ndax jikko yu baax yi, yu bon yi moo gën a gaaw a def influence yàq. Kon nan rafetal suñ dëkk. Bu kum ci man di doon nga def jàmm ak salaam, ngeen calculer tamit, muy police di gendarme, kum ci man di doon, boo defee acte bu ñaaw, sa mbokk nga ko def. Mu doon kuy manifester, boo defee acte bu ñaaw ci gendarme, sa kii nga ko def. Léegi nag dañuy dem ba biir Sénégal, ñu naan booy yi ñoo gañ, ñoo am victoire. Ñii bu ñëwee ñu ne policiers yi wala gendarme yi ñoo am ndam. Léegi yow ki la war a aar, ah, da nan laa ko mën a waxee? Mi mel ne tey alaan bu jëloon bal, jël xale bu 5 ans di foo moom, naan duut naa ko, di ko ngand kat, loolu du ndam. Ah, jël na Sonko kii li jël na ko dugal ko ci oto bi, yooyu du ndam, yooyu du ndam. Tey Joe Biden ci boppam, bàyyi ma njoon ak Sa Thiès, bu ko jàppee du laal suuf di. Ah, comprendre nga? Gis nga, bu naan kilifa ak yu mel noonu nekkul ci yëkkati nit ci oto dugal fenn ak yu mel noonu. Ñoom daal li soxla suñu réew mooy dëgg, def dëgg, wax dëgg, am dëgg. Comme ci man doon maandu am, yar am ak teggin. Lu fi waay signé di nga ko signé waat, lu fi waay wax di nga ko waxaat, lu fi waay rafetal dinañ ko kii. Tey am na ci ñoo xam ne ay Cheikh Anta Diop gi nii, kenn xamul, mosul dégg ku koy saaga, ndax lan? Daf fi bàyyi lu rafet. Mamadou Dia doo ko dégg leen, daf fi bàyyi lu rafet. Est-ce que comprendre? Ñi fi nekkoon ñu bëri di def lu rafet, tey ñu ngi koy nettali. Léegi nag ñu dem ba naan sëtu diw, ñu fàttali ko jëfu diw mu doon lu ñaaw, daray àddina jaru ko. Transfert Neymar ba sax jaru ko. Nan moytu xaalis. Tey xaalis, à part ñu valoriser ko, moo yëtu ko yenn kayitu solo yi dox ci dëkk bi ñoo yem kese. Boo ko yor bu noonu du la jaay, du jariñ dara. Kon na ni nit ñi doylu, di maandu te fexe am diine, te moytu tamit yor jikko bu négatif boo xam ne que lu ñaaw rek ngay xalaat, lu bon rek ngay xalaat, lu bon lu dal nit ci lu bon rek bëgg nga, loolu day ëpp. Te ngeen continuer di moytu bu baax a baax, di wax jàmm, def jàmm. Ñun lii lañ woote ci dëkk bi. Mais Ousmane Sonko moom, di ñaan Yàlla mu aar ko, sàmm ko. Président Macky Sall, di ñaan Yàlla mu aar ko, sàmm ko, ba lii tax ñu naan Sénégal, Sénégal gi mu fi fekk, mu bàyyi fi Sénégal bu baax, dem ci jàmm, Bàyyi fi jàmm, Sénégal nekk si jàmm. Képp koo xam ne que tamit baax nga ci Sénégal, gis nañ ni yow mi boo faloo moo gën ci Sénégal, Yàlla ko Yàlla yombal. Koo gis ne ku baaxul ci Sénégal, Yàlla ko Yàlla jafel. Cheikh Talif, Tektal TV, gërëm nañ Jeeju ci Tektal TV, Aline Badara, gërëm nañ Baye Massamba Diop, Petit Sow, docteur Wade, Petit Sow, Gaw Sow ak Soxna Rahma. Gërëm na Soxna May Diop di réalisation, Sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye. Gërëm na Icon International Babacar nekk fële ca Parcelles ak Espagne, ak Sayer Fall Ousseynou Allemagne, Mami d'enfant France. Tektal TV télé toll ko fii, comme neex nga abonné, comme neex bul abonné, njëriñ rek la ñuy wax. Jaajëf.